Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar comme ni ñu koy defee rek. Ginnaaw bañ jëlee sëriñ si, ñu ngi ñëw ci taalibe yi nag. Ñu ngi taxaw ak sëriñ Sidi Wilane, mu nekk taalibe sëriñ Assis Niang moom sëriñ Modou Khary, nekk wax dëgg Yàlla ko yàgg ci Kër Ñang, xam ko lool lool, nekk taalibe bu mag bu ñëpp ràññee fii ci Kër Ñang. Sidi, ginnaaw ba ñu la nuyoo, seen bu bees bi di Kër Ñang TV, naka nga ko gisee?
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Modou, noo ngi lay delloowaat siyaar bu baax ak nuyoo bi, di am kontaante ak mbégte bu baax a baax a baax a baax li nga xam si ni lu mel nii ubbi nañ ko fii nga xam ne mooy Kër Ñang, muy
Kër Ñang TV.
Kër Ñang TV bi. Vraiment mu nekk loo xam si ni Kër Ñang yëpp ko war a rafetlu. Tey ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu jëm kanam, benn ndog bañ cee am, parce que loolu dafa nekk loo xam ne Kër Ñang yëpp ci war a jàpp. Waaw, fépp foo xam si ni kii am na fa rek, vraiment mu egg foofu wala mu gën a kooy foofu. Vraiment daal kontaan nañ ci kontaan goo xam si nii dañu kontaan ba liñ ci war a wax lépp daal mënee su ko wax daal.
Dëgg la.
Ñaan daal lañ ciy def ci daraja yi borom pénc mi, ba loo ci bëgg lu ne rek suñu borom defal la ko, barkeb Cheikhul Khadim.
Incha allah, gis naa yow da nga def ay cant chaque année fii ci Kër Ñang. Xam naa tamit programme bi incha allah dinañ ko ci boole waale ci cant gi ak màggal yu demee noonu yëpp incha allah.
Waaw.
Cant gi lañ ciy xaar.
Cant gi moom at mu nekk dañ koy def bu ñu tabaskee ba bis bu dellu si, muy sant si Ahmadou Fadiama Niang. Kon yaakaar naa ne bu ñu demee ba am lii, macha allah la ñuy wax, di ñaan suñu borom fekkee lañu ko te ñu tal ko ba ñu bokk ci ñi nga xam si ni dañuy jàllale mbir mi fi mu bëgg a egg yëpp, incha allahu rabbi. Ak képp koo xam ne daal yaa ngi ñuy dégg, danañ fexe ba maanaam mbir mi jëm kanam daal, mbir mi jëm kanam daal, incha allah. Jërëjëf.